والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، نحمد الله سبحانه وتعالى ونوجه الشكر والتجلة إلى جمعية الشيخ عبد الله النوري بأن سلات الغذائية للإفطارات الرمضانية قد وصلت وتم توزيعها على المستحقين في هذه المنطقة، وندعو الله سبحانه وتعالى أن يبارك لهم وأن يبارك كل من يتعاون معهم في هذه الإفطارات وتوزيعها إلى المستحقين، والله سبحانه وتعالى يتولى مصوبتهم عنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waaw, ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am kontaan bu baax a baax. Association bi mooy RPK, nga xamante ne day yëngatu ci jàppale ñi nga xamante ne ni mooy woy néew doole yi ci réew mi. Moo xam ci njàng bi la, école bi sax ngeen di gis ni ñu koy def, moom moo ko tabax. Moo xam encore ay jirim, daanaka yor nañ ci lu mat ay 1000. Te chaque weeru koor dañ doon jagleel ñi nga xamante ne nii dañoo néew doole, di leen séddale lu mel ni comme ceeb ak suukar ak diwlin, comme ni ngeen ko gisee nii. Am na yeneen yoo xam ne dañ koy def si yeneen jàkka. Daanaka ren nag feebar bi nga xamante ne ni moo dal àdduna moo tax affaire yi bëriwul noonu, mais Yàlla def na ak lu mu métti métti fexe nañ ba am ci tuuti loo xamante ne ni dinañ ko jagleel ñi nga xamante ne ni ñoo woy doole yi pour jàppale ki nga xamante ne ni mooy président ak képp koo xam ne mu ngi koy jàppale ci dimbale askan bi instant yii nii. Moo tax rek tey ñu tànnoon fi nga xamante ne mooy Bambilor, ndax gis nañ ne ñu mel noonu dañ fi bëri.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu ñëw tey nag fekk fi li nga xamante ne mooy seen association bi ngeen di def, maanaam dimbalu njaboot. Association bi, oustaz, mën nañu xam ban at ngeen ko créé?
Waaw, xam naa entre 2015 2016, 2015 2016 daal ci lañ commencé di liggéey ak ñoom. Incha Allah, xam nga ñoom ñu gën a bëri ci ñoom wala ñu ëpp doole ci ñoom du ñu ay sénégalais, bitim réew lañ nekk. Ñun ñu nekk fii nag, ñun ñoo jéem a góorgóorlu ngir di def ay effort, mën a jokkoo ak ñoom, ñoom it ñuy def seen kéemtalaay kattan ci dimbalanteeg ñun ci néew doole gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ñun, incha Allah.
Askan wi, macha Allah. Ba ngeen ko tàmbalee di def ba léegi, askan bi ñoom lan lañ ci gis?
Waaw, xam naa ay njariñ yu bari. Parce que vraiment loolu dinaa jox ku mel ne monsieur Balde. Moom xaj na mooy gën a mën a wax ci lu mel noonu ci ay témoins. Waaye gis nañ daal ne vraiment nit ñi gis nañ seen bopp. Te itam yëg nañ ne ñi ay nit lañ yoo xam ne dimbalanteeg nit ñi dong nga leen tax a jóg. Loolu nag vraiment ñun kontaan nañ ci, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñoo dëkke Bambilor.
Comme niñ koy defee rek, ñun saa yu lu fi mënti ñëw rek, nii ngeen ko gisee nii, noonu lañ koy doxalee. Vraiment di ci gërëm oustaz aussi, di ci gërëm ONG bi ak action yi ñuy def nii. Waaw, fii daal nii lañ koy doxalee quoi. Ndimbal bu fi mënti ñëw aussi, day am transparence. Lépp lu ñuy def dañ koy liggéey bien avant. Parce que oustaz, il m'arrive souvent ñu toog comme démb ak barki démb, am action yi ñu war a def, dañuy toog tracé ko. Déjà ñun xam nañu ñi dëkk suñu quartier bi fii, xam nañ naka lañ demee. Su ko defee dañuy xool ñi nga xamante ne tey jii donte ñëpp a ko soxla, mais dañuy xool ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a kii daal, ñu jox leen.
Maanaam les nécessités.
Voilà, c'est ça.
Ñoo ko gën a soxla.
C'est ça. Waaw, bu leneen ñëwee aussi, ainsi de suite, noonu lay demee. Parce que même bu barke démb li fi jotoon nañu te joxe ko, ñun noonu la ñu doxale.
Macha Allah.
Waaw, bu ko defee bu leneen ñëwee aussi, noonu la ñu koy doxale.
Macha Allah.
Loolu moom moo tax ñi nga fi gis ñëpp ba tey ji boo xoolee am nañ fi des. Du ñàkk ñoo xamante ni bon mooy dernière venue yi, bon ñi nga xam dañ leen di fàtte wala dara. Mais à chaque fois dañuy ñëw côtoyer oustaz, dañuy obligé jox leen seen wàll, moo waral ñu réserver lii.
Macha Allah.
Waaw, leneen lu fi mënti ñëw aussi bu tegoo ci loxo oustaz, nii rek lay Waaw, nii rek
séddale waat. Kon maanaam daal mën nañu wax ne yéen ci social ngeen di.
Waaw, effectivement ci social, waaw, ci social ñun daal ci loolu la ñuy dox quoi. Et puis ñu am chance boo xamante ni lépp lu ñuy def aussi dañ koy waxtaane bien avant que action bi ñëw.
Nii daan na ëpp nii nag. Daan na gën a rëy nii, daan nañ def togg, def lépp, joxe doomu aadama yi, waaye xew-xew yi si réew mi ñëpp yëg nañ ko.
Dëgg la.
Ba moo waral mu demee nii.
Muy mbas mi.
Waaw, mbas mi, te xeeb nañ ko nag, xeeb nañ ni ñoom ñi ko def sax xeeb nañ ni, ndax da yaakaar nañ ne bu ñu waxoon sax ñëpp duñ ñëw ni ñu war a ñëwee, ndax ñi ko soxla bari na lool.
Dëgg la.
Mais nag daaju comme daanu comme dajul suuf moom. Ñu ngi siy sant Yàlla, di ñaan balaa déwén Yàlla na fi mbas mi teel a jóge. Ba bu déwénee ñu def ko ni ñu ko bëggaan daan defee, ndax oustaz mi nga xam ne moo jiite mbir mi, xeebu si kenn, doyadulu si kenn, te bu ñëwee ni mu ko war a doxalee toujours dina woo ñu waa mag koñ bi. Woo not ñi fi li mag ñi wax ay notable daal, ñëpp nañ leen woo, mu won leen liñ ko jox. Mu séddale ko nit ñi ba ñëpp xam ne li mu fi war a dugg dugg na fa.
Dëgg la.
Te loolu moo si am solo, ndax mënoon na jiite mbooloo mi, buñ ko joxee 10 mu wane juróom.
Dëgg la.
Waaye balaa def day woo nit ñi, won leen ni ah man de lii laa bind, lii laa wax. Yenn saa yi dinañ dem ba bind si sax jox ñoo xam ne bokkuñu si woon wala binduñu leen.
Dëgg la.
Te loolu yaakaar naa kuy jéem a matale Yàlla la ko gën a man.
Dëgg la.
Waaye da ngay jéem rek, te xam naa ne mi ngi jéem lim si man, ñun ñu ngi ciy taxaw liñ si man.
Macha Allah.
Waaw, ñuy ñaan daal Yàlla na fi Yàlla taxawal, yàggal taxawaayam, jàppale ñun ñëpp.
Amiin.
Waaw, ba daal luñ ci yaakaar lu ne Yàlla gën koo yokk te jàppale ñun ñëpp, yéen it Yàlla taxawal seen liggéey ba mu jëm kanam.
Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ku gërëmul nit, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Nu koy gërëm nag moom oustaz, ndax lii man yàgg naa ci koñ bi. 2007 laa ñëw fii, waaye moom bi mu ñëwee fii ubbi jàkka ji, ci la ñu commencé am don yi ñu koy am. Man mosuma ko am fii ci Bambilor, ci moom laa ko amee ak ñeneen ak ñeneen. Muy ànd ak ñun nag di ñu yóbbu fu nekk, lu mu xewle wax yóbbu nu ànd ak ñun. Ñu koy ñaanal Yàlla nag gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal lii Yàlla na sax.
Macha Allah, moom kay koor gu jot, macha Allah, boo ñu fi nekkee ba léegi, koor gu jot danañ ko indi. Wax dëgg Yàlla, bu ko defee waa gox bi yëpp nag jariñu ci. Wax dëgg Yàlla, iftaar yi moom bëri na, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, te ustaas it yàqu ci dara, ndax li nga waxoon sànq rek, mënoon na ñëw mu téye ko ci biir këram, seet ku ko neex mu jox ko, waaye defu ko. Moom day bàyyi sax waa këram, jox ñeneen ñi nga xamante ne nii peut-être xamu leen wala xam na ni ñooñu gën a yeyoo ndimbal, macha Allah. En tout cas daal, chaque année moom mi ngi ñëw, mais nag moom it ñu di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi ba di recevoir loolu chaque année, incha Allah. Ñaan Yàlla rek, Yàlla dimbali na ci. Wax dëgg Yàlla, jële ko fi nag, ndax ñun ñii di jàngale, ñun bëgg nañoo ñëwaat dellu siwaat ci suñu école bi di jàngale, macha Allah. École yëpp it bëgg nañoo dellu siwaat ci seen école di jàngale. Yàlla ñu ci Yàlla musal rek, Yàlla dimbali ñu ci mu daal di jeex ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Comme moom moo fi wàccee balaa bi, moom rek moo ko mën a jeexal, moom rek la ñuy ñaanaat mu jeexal ko, incha Allah.